Ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Li ci gën a fës daal na ci rek bokk foofee ca Diourbel, ab xale bi daal di nag tàbbi ci ndox yi taa ba mu daal di mujje ñàkk bakkanam. Sapeur pompier daal di nañu rek daw si daal di koy nag yóbbu. Nañ ci daal di dikk ci biir xibaar yi lay doon. Collectif bi daal di ëmb avocat yu Karim Wade ñu ngay daal di xamle ne seen client jamono jile daal mën nañu ko fal mu nekk ab njiit, waaye itam mën na fale. Dogal boobu nag doore ko 21 ci weeru août 2020, ndax li aju nag ci app bi ñu ko daal di nag mandargaal, 5 atam yi dafay daal di nag weesu ci dogalu Cour suprême. Dinañ ci daal di nag jukki ci communiqué bañ fa daal di nag wasaare. Bokk na sax ci yëngu-yëngu activité candidat yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi te mu bokk ci ponk wax sa xalaat yi. Di ngeen ci mën a addu ci kanam tuuti lay doon. Kaolack moom, 35 ci ay kees yi nga xam ne nag ay xeetu ganaar la daal di nag def yu bàyyeekoo bitim réew, waaye nag jëfandikoo ko ci wàllu ñam daanaka baaxul, ba douane daal di koy teg loxo bu Kaolack. Opération boobu ñu daal di amal ak ci 10 kilomètre ak Kaolack googe, dinañ ci jokkoo jeek Mamadou Camara. Dinañu desandi ak lancement projet bi nga xam ne nag dañ ko daal di teg chambre de commerce yi Ndakaaru, Louga, Kolda, Diourbel, ngir rek fexe tàggat xale yi. Bu ko defee phénomène bi ñu nemmeeku te mooy rek tukki yu jaarul yoon yi di immigration clandestine bi ñu tàmbalee dellu siwaat fan yi ñu génn, ñu fexe nag daal di tàggat xale yi ñu bañ cee daal di tàbbi, ndax musiba ya ca daal di nag aju. Dinañ ci daal di nag jukki, dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñuy dikk nag ci jotaay bu mujj bi ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Xibaar yi daal di buur, Papa Abdoulaye Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kaddu gi ñu daal di koy dooree nag ak collectif bi nga xam ne moo ëmb avocat yu Karim Wade, daal di nañ rek xamle ne kenn client jamono ji daal nekk na électeur éligible na, maanaam mën na jël kartam dem wote ji, waaye itam mën nañu ko daal di nag fal. Dogal boobu nag tàmbale na 21 ci weeru août 2020 bi nga xam ne nag délai 5 at yi ñu ko daal di nag tegal ci décision bu Cour suprême daal di nay weesu. Génne nañ ci ab communiqué ngir daal di ci nag tënk seeni bataaxal. Birama Ndiaye.
Mbootaay bi ëmb wokaayu Karim Wade jaarale ko ci bataaxel ñoo ngi yëgal askan wi ne li ko dalee ñëkki 21 ci weeru ut gee ñu génn, nguurub Sénégal mënatul taafantaloo li la di code électoral ngir rek daal di tere seeni client mu daal di bokk ci liste électorale yi wala boog mu doon candidat ci bépp élection. Ñey layool doomal Abdoulaye Wade ja ñoo ngi fàttali ne nguurub Sénégal dafa tere woon seeni client ci daal di sukkandiku ci article L31 bu code électoral mi nga xamante ne moom mooy tere bépp nit ba nga xamante ne dañ ko teg daan ci wàllu kaso mu daal di bokk ci liste yooyee, te loola nag lii la di CREI defu ko woon. Bu ñu sukkandikoo ci wokaa yooyee nag, tere boobee article L32 nag moo ngi ko daal di appal niki 5 at. Wokaa yooyee nag ñoo ngi xamle ne niki 21 ci weeru ut gee ñu génn, Karim Wade doon na électeur te mun nañ ko tabb bu ñu sukkandikoo ci loi électorale ak it app 5 at bi nga xamante ne daal di na ko jeexal te Cour suprême daal di woon ko teg niki 20 fan ci weeru août atum 2015 boobee nga xamante ne sax recours bu mu defoon ci condamnation mu CREI yi da ko daal di woon a dàq. Collectif avocat yi nag ñoo ngi fàttali nguurub Sénégal ne fi mu ne nii nag dafa war a daal di fonk bu baax la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu constitution ak it xaatim yi nga xamante ne daal dina ko sëkk ak yeneen réew ci biir àdduna bi, te loolee moom moo taxaw lépp lu jëm ci wàllu àq ak yelleefu doomal Abdoulaye Wade ja di Karim Wade. Te àq ak yelleef yooyee sax gis nañ ne nguurub Sénégal da ko salfaañe lu ko dalee niki atum 2012 ba nege si. Maître Ciré Clédor Ly ak ay ñoñam ñoo ngi sàkku ci nguurub Sénégal mu daal di taxaw nu mu gën a gaawee ngir rek daal di bindaat Karim Wade ci liste électorale yi. Rax ci dolli ñuy xamle ne niki bésu tey ji la ñu gën a taxaw ngir rek daal di yëraat la nga xamante ne moom mooy procès bi doon àtte Karim Wade. Ñu ciy sàkku ci nu mu gën a gaawee nag, comme ni ko Comité des droits de l'homme bu mbootaayu xeet yi sàkko ak it yeneen kuréel yi nga xamante ne ci biir àdduna si dañuy xeex ngir nit mun a jot àq ak yelleefam, rawatina ñu daal di fonk lépp lu jëm ci wàllu liberté ak démocratie ci Sénégal.
Sud FM.
Ñu daal di dem ci saisie bi nga xam ne nag brigade mobile bu douane bu Kaolack daal na koy def ci yenn ci lu war a toll ci 310 ci ay ganaar yu baaxul ci jëfandiku yu ñu daal di nag teg loxo. Opération boobu ñu daal di def ci wetu village ba ñuy wax Bil Mbambara, nekk ak 20 kilomètre ak Kaolack. Laata boobu bu Nioro, douanier yi tegoon nañu loxo lu war a toll ci 187 ci ay kilogramme yu aju ci xeetu nag sinébar si. Kaolack, Mamadou Camara.
Talaata ji ci bëccëg, douanier yi nekk ci brigade mobile bu Kaolack, colonel Ma Assane Cissé di commandant subdivision des douanes jiite ko, te jot nañoo teg loxo 35 kees yoo xam ne yi ay ganaar a ci nekk, muy ganaar yoo xam ne yi nag dañ ko doon jéem a rawale pour dugal ko fii wala boog jëmale ko ca booru Touba wala ci biir réew mi. Muy teg loxo boo xam ne bi amal nañ ko ci booru dëkk bu ñuy wax Bil Bambara. Lieutenant Pape Abdoulaye Dabo moom moo jiite brigade mobile des douanes bu Kaolack.
Maa ngi tudd lieutenant Pape Abdoulaye Dabo, maay chef de brigade mobile bu douane Kaolack. Comme niñ ko xamee, doon ñaan population yi ñuy jàppale, parce que douane kese si liggéey bi day metti, bu si population yi jàppee lay gën a tagga dem.
Ci li ngeen jàpp lan la?
Waaw, lu ñu jàpp ay carton poulet la, ñoo ngi ko jàppee si débarcadère Bil Bambara, fa lañ ko jàppee.
Maanaam ganaar.
Ganaar, waaw.
Waaw.
Ay carton wu ganaar la. Bañ fa demee, ñoo ngi fa fekk ñu def ko si saaku. Ba ñu ñëwee ba suñu brigade indi ko, lañ gis ni ay ganaar bu ne lëmb la.
Kon mun nañ ne ci gaal lañ ko def.
Waaw, xam naa looloo doon seen pexe, teg ko ci gaal, mën a bañ a jaar Pont Noirot. Gaal gi nag mën na teeri fu ne. Pratiquement ba ñuy yegg si, fekk na mu commencé décongelé. Xam naa ni ñoom si guddi gi lañ ko doon jot ñu leen jàpp nag. Parce que ñoom souvent dañuy nëbb seen bagage yi ba xam ni kenn nekkul si dëkk yi wala dëkk yi tëj nañu pour mën a jàll.
Da ngeen leen fa fekk wala dañu rëcc wala da ngeen ñëw rek fekk ko fa?
Waaw, dañu ñëw fekk ko fa. Ci ñoo ngi ko nëbboon ci ñax yi. Tey jamono ji àll bi yëpp ñax mi jóg na.
En cette période de Magal, il y a des gens qui ont vraiment investi beaucoup d'argent pour préparer le Magal. Bëri ñii dañu dugal 2000 sujets, ñii 5000 sujets, ñii 10 000 sujets de poulet. Mais que des gens quittent ailleurs pour venir polluer notre Magal, c'est pas bon, avec des produits venus d'on ne sait où, avec des conditions de conservation qui laissent à désirer, c'est un problème.
Diggante 8 fan ak 9 fan ci weeru satumbar bi, seen naataango yi nekk ci brigade des douanes bu Nioro, ñoom jotoon nañoo teg loxo 187 kilo yamba. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Ci loolu sax ak jamono feebaru mbas mi mu daal di nag tombeel ak wàccaayu li aju ci wàllu nag màggal bu mag bi, lieutenant Pape Abdoulaye Dabo, chef brigade mobile bu douane bu Kaolack, mu ngay sàkku ci askan wi ñu xool bu baax a baax li ñuy jëfandikoo, rawatina ci keesu yu aju ci wàllu ginaar yooyu di bàyyeekoo bitim réew. Ñu déglu ko moom Pape Abdoulaye Dabo ak Mamadou Camara.
Taxawaayu douane nekkul kese si màggal ak gàmmu, waaye événement yi bu jotee, comme que xam nañu contrôle yi day xaw a dañ koy xaw a yombal tuuti pour permettre pèlerins yi déplacé wu. Dina am ñu siy làqatu pour mun a jàllale seen yenn bagage yoo xam ne yoon da koy tere wala respecté wul yoon.
Problème de santé publique day posé wu parce que ñi koy consommé dinañ am jafe-jafe ci seen wàllu wërgu-yaram.
Waaw, li nga wax dëgg la, parce que conditions yi la ñu respecté wul, maanaam anam yi ñu ko war a tegee. Lu toll ni cuisse nga jëlee ko dëkk ak dëkk, te yii normalement ci frigo la war a nekk, mais nga jël ko def ko say saaku, teg ko si ay ñax. Ak tey si contexte Covid bi ñu nekk, taw bi ñu nekk, muy nawet, te ku xam nawet xam ne feebar day bëri, nga bëgg a teg loolu yëpp jox ko ay doomu aadama ñu koy jëfandikoo, lor nit ki la. Yarum ganaar léegi ci réew mi laal na fépp, importation bi dañ ko tere. Kon daal li may ñaan consommateur yi, nañu xam li ñuy jënd.
Nañuy xam li ñuy jënd. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne nag moom Pape Abdoulaye Dabo, chef brigade mobile douane bu Kaolack, daal na koy rek dénk askan wi. Ci la ñuy tàbbi ci lancement projet bi nga xam ne défi la. Bu ko defee nag chambre de commerce yi daal di ci lëkkaloo, Ndakaaru, bu Louga, Kolda ak Diourbel. Archipelage lañ ko daal di nag duppee. Lañ ca bëgg mooy mu daal di dakkal lépp lu aju ci ndaw yi faral di tukki te duñ ko teg ci yoon, rawatina ay bés yu ñu génn ñu daal di koy nemmeeku. Ne ñu daal formation yu wuute ci ay filières yu bari dinañ ko daal di amal, tàggat leen ci yenn ci ay métiers yoo ñu ndaw yooyu, bu ko defee ñu mën a des seeni réew, ak jàppale financement bu war a toll ci 400 ci million ci suñuy koppar. Ay ndeew ay téeméeri téeméer ci ay ndaw ñu daal di leen rek ci tàggat. Josette Kali.
Dakkal wala wàññi bu baax a baax li ndaw ñi tàmbaliwaat di jël gaal yi di wutali bitim réew, loolee mooy bëgg-bëgg bu chambre de commerce bu Ndakaaru. Waaye ngir mën a am ndam ci bile bëgg-bëgg, ñoom jàpp nañ ni faaw projet bi ñu duppee Archipelago mën a jaar yoon, te mbébét bi ci gën a fës moo di téye leen ci seen ay réew. Ablaye Sow, président bu chambre de commerce bu Dakar.
Projet Archipelago défi la. Xool nañu yan corps de métier la ñu war a jàngal xale yi pour retenir leen, parce que jàpp nañu ne war na am réponse boo xamante ne war.
Nañ ko def mu bàyyi xale yi rek ñuy tëmb ci géej gi di bëgg a dem. Defe naa ne jox leen métier boo xamante ne dinañ retenir. Loolu moo tax projet bi jóg.
Bile programme ñu lal ko ci wàllum formation dina bàyyi xel bu baax a baax ci doxalin ak li ndaw yi di dund ci région yi bokk ci bile projet, rawatina Dakar, Louga, Kolda ak Diourbel.
Région bu ci nekk dañoo xalaat rek la fa gën a baax ñu def ko fa pour mën a quand même joxe ay chance réussite programme bi. Donc loolu moo tax mu am li ñuy def Louga bokkul ak li ñuy def Dakar, li ñuy def Dakar bokkul ak li ñuy def Diourbel wala Kolda. Mais li am solo rek mooy ñun ñëpp d'accord nañ ne xale yi daal war nañ leen jox lu ñu mën a jàpp ba tax tëmb bi ñuy tëmb ci géej gi jeex. Formation nag du caagéen lu ñuy wax théoriquement rek, mais mu nekk formation boo xam ne da nga koy jàng ba pare pratiquer ko.
Union européenne nekk ki financé bile projet ci lu ëpp ñu xayma ko ci 400 millions. Bile projet Archipelago daanaka jot naa tàggat ay téeméeri téeméeri ndaw.
Demande bi yokk na, bari na ci région yoo xamante ne boo ko dee seet ñoom ñëpp ñu ngi laaj ñu yokkaat, ndax amu ci région boo xamante ni formé wuñ fa lépp 100 xale. Donc formation boobu jàpp nañ ne war nañ ko gën a dundal, war nañ ko gën a tax ba ku ko laaj ñu jox la ko, ba xale yi quand même mën a jàpp ci leneen ba mooy gën tëmb bi nga xamante ne ñu ngi koy tëmb.
Ñu tàmbali ko ci juróom-ñetti réew yu Afrique yoo xamante ni émigration clandestine bi foofu la gën a fësee. Bile projet Archipelago fas yéene na tàggat ndaw yi ci formation yu wuute ngir ñu mën a am lu ñu suturloo ci seeni réew.
Beneen projet Josette mooy aju ci plan national bi nga xam ne moom la ñu daal di nag teg ngir mu daal di dooleel bépp ministère boo xam ne nag secteur am dafay daal di nag laale ak wàllu administration locale bi, ñu mën xayma itam jeexital yi nga xam ne wàllu coppite yi am ci alam bi di changement climatique bi daal nay am ci seeni nag doxalinu politique, seeni budget ak yenn ci ay xeetu nag risques yi nga xam ne changement climatique yooyu daal na koy rek indi. Yan matuwaay lañ ci daal di nag jël tey jii ci lancement projet googu ñu daal di nag amal? Kii di coordonnateur projet bi ci boppam di Gabriel Pierre Ndiaye, kàddu yi la ci rotal, ñu déglu ko ak Ismaïla Marcel Coly.
Dañoo seetlu tey que ministères yi amuñu capacité nécessaire pour mun a dugal tey lu ñuy woo soppeeku jaww ji bi ci seen documents yi. Loo xam ne xam nañu que ci avenir bi day gën a ñëw, donc dafa soxla dès maintenant ñu préparer futur bi, donc ñu mun a intégrer loolu noo xam ne mooy risque yoo xam ne mun na ñëw ci avenir bi. Donc projet bi nag mu ngi dimbale tey ministère sectoriel yi ñoo xam ne ñooy agriculture, mbéy bi, inondation mooy ministère de l'eau buy def ci ndox fee ndox bi, ministère de la santé ak ministère infrastructure. Donc projet bi nag pour 3 ans la, pour 3 at. Donc 2019 la démarré di war a jeex 2022. Le projet bi nag mu ngi intervenir ci cinq régions: Kaffrine, Kédougou, Matam, Saint-Louis ak Ziguinchor. Dañuy appuyer région bu nekk pour un ñu élaborer lu ñuy woo étude de vulnérabilité. Étude de vulnérabilité bi ne moom mooy génnee tey région bu nekk lan mooy jafe-jafe am ëllëg ci affaire soppeeku jaww ji bi, soppeeku jaww ji bi lan la yàq aussi dans le futur. Étude de vulnérabilité suñ ko defee, dañuy def benn plan boo xam ne plan régional bi lay nekk. Chaque région day am plan boo xam ne day ne comme que avenir bi lii la ñuy wax, lii mooy risque impact futur yi. Dañuy def ay saafara yoo xam ne ñooy mun a tax tey ëllëg su mu waree am ay jafe-jafe, ay risque climatique, mesures yi ñuy jël noonu mun a wàññi yàq-yàq yu mu waroon am. Également si niveau région yi dañuy dimbale tey COMREC yi, li ñuy wax comité régional sur les changements climatiques, boo xam ne benn kuréel la bu regroupé autorités administratives yi, notamment gouverneurs yi, collectivités territoriales yi, projet programme yi ak OCB yi, organisation communautaire de base, ñoo xam ne ñoom dañuy liggéey ci affaire soppeeku jaww ji bi. Donc dañ leen di dimbale renforcer capacité ñu gën a mun a tey xam naka la ñuy jëlee attirer finance climatique, ñu renforcer seen capacité ngir mun a vraiment traiter question climatique bi. Donc waa météo ak waa service buy jouer ci ndox bi dañaa leen war a appuyer ci station météo yoo xam ne dañ leen di permettre ñu mën a récolter ay données, ay informations climatiques pour mun ko jox ministères yi ou bien collectivités territoriales yi ngir mën a tënk ko tey ci seen, par exemple, seen plan communal de développement yi, voilà, ñi ñu mën ko dugal ci seen lettre de politique sectorielle yi. Idem ak waa service ndox bi aussi, dañ leen di dimbale ci affaire ay station hydrologique yi yu ñuy def ci pont yi, très souvent pont yoo xam ne ci côté fleuve yi lay nekk, waaw, pour ñu mën a aussi di récolter ay information quotidiennement.
Ñu daal di dem Diourbel, nañ leen ko waxe woon nag, xale bi war a am 2 at daal di nag génn àdduna gannaaw ba mu daal di tàbbee ci ndoxu taw yu bari yi nga xam ne nag fësoon na ci ab quartier foofu ca diwaanu nag Diourbel. Sapeur pompier ñëw nañu ba daal di def seen i liggéey, daal di koy nag yóbbu. Mbir moomu nag askan wi ñu ci bari daal di koy ñaawlu. Diourbel, Adama Ndiaye.
Ab xale bu nga xamante ne Toll na ci 2 at moo faatu ci ndox yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër Cheikh Anta bu Njaareem. Yaayam nag dañ ko hébergé woon ci kër gi nga xamante ne mooy seen dëkkandoo, Ousmane Sow lu tudd. Moom nag, ginnaaw bi ko yaayam tegatul gët, ci la raam ba dem fi nga xamante ne mooy ci ndox yooyu nga xamante ne ñoo wër seen kër. Ci la nag tàbb ci ndox mi. Seen yaay toog ab giir gisule ko. Looloo tax nag mu dem wër ko ci terrasse bi, waaye nag njaqarek tiis la mujj a am ginnaaw bi nga xamante ne seen na doomam muy tëmb ci ndox yu salte yi. Jéem na ko sauver, waaye nag mujjul sotti, mu daldi tuur ay rongoñam. Ñi nga xamante ne ñoo wër njaboot jooju ñoo ko mujj jël néewam, ñii di waa sapeur yóbbu ko ci morgue bu hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem. Ab enquête daal di nañ ko ubbi fi nga xamante ne mooy Njaareem. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi, moom ci tukki ki nemmeeku gi mu doon def fi nga xamante ne mooy Njaareem, Aly Ngouille Ndiaye, joxoon na ay instructions fermes ngir nag ñu daal di manque ndox mi. Waaye nag njaw desandi na xàmbi, ndax ndox yu salte yi ñu ngi wéy di sonal askan wi fii ci Njaareem. Mu doon première victime ci li nga xamante ne mooy mbënn mi. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di dem foofee ca Louga ak camp militaire bu bees bañ leen daal di nag sampal. Depuis indépendance ba léegi ñu ngi koy soog di am. 22e bataillon bi nga xam ne nag inauguré nañ ko ci teewaayu ministre forces armées. Tur bañ ko daal di nag jox mooy turu Coumba Diouf Niang. Ba tax sàkku na ci ñi nga xam ne nag ñooy nekk ca caserne googu ñu daal di fexe ba kooku ñu tuddee nag barab bi ñu daal di koy nag roy, ndax royukaay la woon. Loolu kàdduy ministre bi la di maître Sidiki Kaba. Louga, Lamine Gueye Sama.
22e bataillon de reconnaissance et d'appui BERA bi nekkoon Dakar Bango si Ndar, ñu yóbbu ko léegi fi nga xam ne mooy Njàmbur. Louga naka noonu daloo camp militaire bu njëkk ba ñu moomee sunu bopp ba léegi. Si aaday takk der noonu la ministre des Forces armées Sidiki Kaba ànd ak chef d'état-major général des armées, gouverneur bu région, ñi ngànk ndombo tànk si gox yi ak goxaat yi, jiite ngénteel camp bi nga xam ni kiñ ko tuddee tey jii mooy général Coumba Diouf Niang, fekk baax Linguère, à la traité si atum 1988, wuyu ju boromam si atum 1996. Sidiki Kaba, ministre des Forces armées.
Coumba Diouf Niang, général bi nga xam ne dañ ko ràññewoon, li nga xam ne am na valeur ci armée, loolu yëpp daf ko incarné ci dundam. Di wax ne ñi nga xam ne ñoo fi war a dëkk, militaires yi, ñu bañ a fàtte que seen parrain militaire bu mag la woon, général bi nga xam ne woon dafa amoon respect ci Sénégal et respect dans le monde.
Camp bi nag bokk si bëgg-bëggu nguur gi yaatal bérébu soldaar yi si biir réew mi ngir kaaraange askan wi ak suñuy frontière. Sidiki Kaba.
Président de la République, lu tax mu bëgg ñu samp camp bi fii, lu nekk ci vision bi nga xam ne la tëral ci armée bi, dafa bëgg ñu gën a avancer ci wàllu kaaraange pour mieux protéger Sénégalais yi.
Camp Coumba Diouf Niang bi nag ñu ngi ko amal si lu toll si 70 hectare si village bi ñuy wooyee Mborom Diop, nekk si commune bu Ngidila, digganteem ak Louga commune toll si 3 kilomètres dong. Ki leen doon jotali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Lamine Gueye Saman, ci la ñuy daal di nag tàbbi ci nag RFI mi daal di nag ñaawlu yenn ci xeetu violence yi nga xamee ne nag correspondant am ba nekk ca Diourbel daal di na koy nag daj tey jii ci nag talaata ji ci diggu bëccëg gi foofu ca capitale ba di Yaoundé. Ñu daal di nag gis ni ab manifestation ba opposition bu Cameroun doon def, journaliste bu RFI di Polycarpe Essomba, moom nag dañ ko daal di brutaliser, métital ko. Police daal di koy nag woolu, yóbbu ko itam. Gannaaw ay waxtu ñu teg ko ay nag matraque itam, daal di koy coup de pied yi ni mel nag. Gannaaw loolu yóbbu ko ca commissariat ba. Ba foofee ay waxtu la fa daal di nag def, lu war a toll 2 waxtu, ñu daal di koy nag bàyyi. Rajo RFI nag li ni mel la daal di génne ab bataaxal, daal di koy nag ñaawlu yooyu la xeetu violence police bu Cameroun daal di nag Ñu daal di nag gis ne daf luy menacer liberté bi aju ci wàllu presse la. RFI di nag daal di assurer correspondant boobule ne daal taxaw ga ca daal di nag war ak daal di koy nag amal kaaraangeem, dinañ ci daal di nag xar seeni nag tànku tubéy ba li aju ci wàllu droit information ñu mën koo daal di nag def ci lu dul am benn rëq-rëq. Muy pàcc bu njëkk ci jotaayu xibaar yi. Ñaareelu pàcc bi ñu ubbi antenne bi ci wax sa xalaat.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Ñu daal di koy door jotaay wax sa xalaat ak ponk yi ñu dooroon ci 5 waxtu yi. Inondation yi ci la daal di bokk, faat na sax benn xale foofu ca Diourbel. Wàllu Covid bi itam ñi ci bari jàpp ne fii mu ngay gën di wàññeekoo. Naka la ñuy def ba mu gën rek deltu gannaaw, rawatina nag ci jamono xew-xew yu mag yi? Bi ci des rek mooy reprise activité politique yi, muy nag nguur gi di opposition bi, gannaaw ay weer yëngu-yëngu yi daal di nag dooraat. Njàngat li ci 88 628 98 98. Ñu jël ko jiitu. Allo.
Alaaji Adama.
Waaw.
Kii da Njaaxaanaay Caajaay moo lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar ak waa Caajaay.
Waa Caajaay gépp ngi siyaar, di siyaar sa technicien boobu Pape Laye. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag la ma leen waxoon démb ak barki démb, fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génn. Waaye nag di félicité bu baax nag population bi nga xam ne dañoo am mbënd ni Dakar amee mbënd, muy population Sine ak Saloum. Mbënd mi nekk Ndakaaru moo nekk foofu. Kon président de la République Macky Sall njaaxaanaay la war a tëdd, moo tax mu jóge ci mbënd mii dem seeti béykat yi nga xam ne am nañu mbënd. En même temps seeti waale seeni tooli gerte ba bu traite bi taxawee duñ ko bett ci dara. Kon ñu ngi félicité encore une fois bu baax ñi nga xam ne ñooy béykat yi te am mbënd. Li ñuy ñaan yàlla rek, yàlla na yàlla ñoral tool yi ci jàmm ak salaam, ñu muurloo ko ñoom ak seeni bokk. Lépp loo xam ne li béy nañ ci rek, yàlla nay seen wërsëg, ñu wërsëgoo ko ak seeni bokk. La ca dolli ko moom, bala maa àddina sàppi ñu ne oto yo topp président, oto yo ko topp, oto yo ko topp. Dama ne opposition bi fu ne la ñuy waxee oto yo topp président. Cortège mooy lan? Bàcc siis na wax sénégalais la ñi nga xam ne jànguñu école, jànguñu alxuraan, lan mooy cortège? Dañuy yemal, bëgg a yemale chef de l'État ak chef de quartier. Mënta nekk chef de l'État ak chef de quartier. Bu fekkee ne amul ay alkaati yu ko dar, amul ay gendarme ko dal, ñooñu oto yu bari yooyu ñooy cortège bi, ñoo koy aar. Bu fekkee dem na ci foule bi, nit ñi bari nañu, oto yu bari yooyu ñooy aar président ba benn nit du mën a bëtt barrière bi dem jege ko. La may wax daaw ak daaw jéeg rek, mbas mi jeexagul, mbas mi jeexagul. La waa kër docteur wax, nañ sàmmoon teeg la waa kër docteur wax, nañuy raxasu, nañuy sol masque yi, nañuy xool toogaay yi ak jataay yi. Président de la République nag, yaakaar naa ne milliards yi mu def ci mbënn mi dina ko def ci gerte gi, dina ko def ci dugub ji. Mooy borom tool yi dugub yi, mooy borom tool yi gerte yi. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kulu murid yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Ok, Amine, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, jël ko 88 628. Pape Lay, keneen, allo. Waaw, maa ngi fi.
Moussa Ciss Morola.
Ciss, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Ñu siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar, waaw.
Xanaa ñaan mbas mi rek yàlla na fi jógee. Ñu ngi ci amee yaakaar ni yàlla na gën a jeex. Nawet bi yàlla na jeex ak jàmm. Xale yi nga xam ne ab nañ ci def bi ak mbas bi, yàlla na nekk seen njiglaay, nekk seen wërsëg. Ñaan yàlla rek pour li président def nii, lu mu war a def la, mooy njiitu réew mi, ñoo ko foog mu dem ci àll bi, xool waa àll bi. Li may ñaan nag mooy lépp lu mu ko diggee na koy def. Kon ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Ñaan jàmm ci réew mi, yal na jàmm yàgg. Jumaa Tiwaawan bi yal na àgg jàmm comme ni ko sëñ bi bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Ok, bitim réew, 33 841 22 33. Pape Lay, ñu wéy ci jotaayu wax sa xalaat biir réew mi, 88 628 98 98. Allo.
Te xam ne du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi. Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom.
Allo, allo, waaw.
Adama, man la Anna Mendy di woote Parcelles Assainies.
Ñu ngi lay nuyu ko
Waaw, ma ne président Macky Sall ci mbay mi la tënku pour suqale économie nationale bi. Économie bi nga xam ni pandémie bi laal na ko bu baax. Pandémie bi, secteur d'activité yépp la laal ci àddina bi. Bi mu paree ci tournée économique bi mu doon def ci trois régions yi, Fatick, Kaolack ak Kaffrine, ci la lancé deuxième phase programme PUDC. Programme boobu dina ci def 300 milliards pour oyofal liggéeyu jigéen ñi, électrification rurale, ay piste de production, ay forage ak ay poste de santé. Ci biir lancement boobu, jox na population Ziguinchor, Kolda ak Sédhiou machine buy bàcc dugub 35, yeneen machine yuy bàcc ceeb 80, beneen machine buy bojji dugub 24, sept égreneuses à maïs ak 100 moulin à mil. Loolu yëpp di valeur u 660 millions. Nañu xam ne Macky Sall demul pour doxantu, daa dem pour toppatoo monde rural bi. Bi ci des muy mbas bi, ñu sàmm sàmm te ndigal yi waa kër docteur gi wax, ndax Yàlla mun ñu muccal, ñu muccal àddina bi yëpp. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe ñoo ngi def seen kéem la ngir aar askan bi ci coronavirus. Gërëm personnel de santé bi yëpp ak waa Sud FM ci seen taxawaay ci xeex jàngoro bi. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci Adama.
Waaw, Pape Laye, ñu daal di wéy ba tey ci jotaay wax sa xalaat bi, biir réew mi, bitim réew, ponk yi ñu jukki wàllu. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Adama, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Ok.
Adama. Bon, man de maa ngi nuyu di sargal Soxna Soda Dieng ak Boy Diaw ak Serif ci États-Unis d'Amérique. Te ñooñu waxuñu pour seen bakkan. Ñu bari dañu wax nag parloo. Bu baaxee na ñu baax, bonee na ñëpp dañ ko wax aussi. Oui, tournée Macky Sall, c'est bien, loolu baax na, loolu baax na, c'est très important. De bu mu nekk ay naxee mbaay, parce que nag Macky Sall man dafa liggéey réew mi, wax toujours wax ko, liggéey na ci réew mi lu benn président musul def. Ça, il faut que loolu ñu wax ko, ñëpp dégg ko, parce que loo am na, parce que nag lu ñuy fang kenn du ko jeex. Maintenant nag moom, ah, xanaa deuxième, troisième mandat moom xalaatu ko. Bu fekkente nag troisième mandat moo tax muy jóg, man mii je me casse pas. Na mu jógee woon moom contre Ablaye Wade, man personnellement naa jóg ak ku ma àndal contre ko. Waaye nag liggéey na askan lu kenn musul liggéey ci réew mi, loolu dañ ko nangu. Waaye nag bu fekkee ne ñu ngi koy ñu koy waxal naan kon troisième mandat ak deuxième mandat ba tax muy sumi tànk tubéyam, sol ay blouson, dugg ci àll bi, yaakaar ne non, loolu cela ne marchera pas. C'est très clair. Jàmbaar nag, liggéey na réew mi, dañ ko war a féliciter, dañ ko war a féliciter. Macky Sall, il a travaillé, mais na bàyyi keneen dem ngir Yàlla yonente bi, wayam wayam jëm kanam. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu xool keneen ci ligne bi ba tey ci wax la wax sa xalaat la, activité yi nga xam ne rek door nañ ko woy politique yi. Allo.
Séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, au contraire la li ñuy wax ne Macky def na fi lu kenn deful, wax nañ dëgg. Lu mu fi yàq kenn yàqu ko fi. Lu mu fi yàq ci ay jikko tax ñu bari yaafus, kenn liggéeyatul lu dul sàkk deg ko loxo ak soxnaam. Loolu de lan gis, xiifloo ay doomu aadama, nju njaaj, scandale yu bari nga xamante ni ñun dem nañ ba miin scandale.
Mu toll nii marché gré à gré léegi jamonoy Wade dañ ko doon xeex, waaye léegi moom ñoom sax réglementé nañ ko, nee nañu yoon la. Donc def na lu fi kenn deful, loolu yombul. Li fi Wade def ak Abdou Diouf def ak Senghor, malgré que yàq nañ lu bari, waaye liñ fi liggéey genn wàll catu baaraam Macky Sall mënu koo liggéey, ndax def ko jàngul sax ba koy liggéey tari. Loolu mënuñu nax ñin ñi rek ci ay théorie ak chiffres yi ñuy gonflé. Moo tax na chiffres yi ñu doon gonflé yépp fës na tey. Dañ doon wax ne croissance dem nañu ba 7 % ak 6,7 bi ñu doon jéem a dab Idrissa en 2004, waaye dellu si war nañu ba ay 1 virgule wala zéro virgule nangam. Bu ñu nax sénégalais yi, kuy seqa seqami sax dara sa bopp ngay nax. Nit ki da ngay wax, gis nga faay bi Covid bi ñëw wane ne xamuñu, mënuñu, suñu médecins yi amuñu ay plateaux médicaux, ay nit di dee ci hôpitaux yi, ci levée du corps yi, nga xamante ni ba mu ci wax ak le président Idrissa hafizahullah ba tey mu ngi toog këram. Moom rek moo respecté li docteur yi doon wax, ba médecin général bi nekk ca nu mu tuddati hôpital bi nekk wetu Dantec, fàtte naa ko, taxaw na seede loolu. Donc yooyu la ñuy wut. Jërëjëf.
Ok, ñu daal di xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88 628 98 98, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Alassane ak Socé ak Papa Laye. Adama, man de li may waxaat ci affaire corona bi. Am na benn hôpital bu nekk Sénégal. Def naa ñu ngi koy woowee Institut Pasteur. Waaye dañoo gis moo yu bëri bu ñu jógee Sénégal pour wër ñëw États-Unis wala Italie wala France, il faut ñu yóbbu leen foofu pour jéem leen a fayeku ku ci nekk 40 000 francs, defal la genre test ba pare. Te boo ñëwee aéroport, këyit bi ñu la jox sax duñu la ko laaj, duñu la contrôler même booy dugg ci delta bi ak yu demee noonu. Te ñu gis ni loolu du intérêt sénégalais yi, parce que xaalis boobu tubaab bi ñoo ko moom. Te ñu bëri ñu ngi ñëw fii di complainte naan boo seetloo ñooñu chaque jour dinañ liggéey lu tollu 12 millions ci alalu sénégalais yi. Affaire boobu war nañ cee def enquête, parce que loolu tant que mi ngi fa, corona bi duñ wax ni jeex na Sénégal. Beneen bi, am na ay piqûre yoo nga xamante ne ay vaccin la doon nañ ko waxtaane temps yële. Dégg nañ ni nag ci nit ñi wax ci mbedd yeeg yooyu rek, ñu ni ñu ngi koy préparer pour léegi bu ñu demee ba ci kanam nit ñi par force ñu forcer leen ñu piqûre ko. Loolu moom wax dëgg yàlla dafa tey xel que ñun ñëpp nañ leen ci bàyyi xel bu baax. Ñun ay Sénégalais lañ, ay Africain lañ, ci àdduna bi la ñu nekk. Bu fekkee ne àdduna bi dañuy wax ne population bi dafa bëri ba tax na léegi ñu xool naka lañ ko mën a limiter, dañ ko war a bàyyi ak suñu borom bi ñu fi indi, mais pas ay nit taxaw ni léegi dañ koy def par force, bëgg a forcer nit ñi ci loo nga xamante ni bëgguñu ko. Kon damay ñaan rek ñun ñëpp nañ leen booloo nekk benn te jéem a xeex loo xamante ni képp ku ñëw pour def ñu loo xamante ni bëgguñu ko suñu life, ñu xeex ko ba loolu du jàll. Loolu moom bëggoon na Sénégal yëpp taxaw ci bu baax. Ñu nekk ci mën mi. Ministre bi yeeg ministre.
Jërëjëf sëñ bi Mar, ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko Pape Laye, allo.
Allo Oustaz Adama.
Waaw.
Alaaji Xaaye Gueye.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Xaaye.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM yëpp. Di nuyu Daaru Gueye ak Njaxlaan ak sa jub si nag ngeen làkk. Tournée président bi man ci laa bëgg na wax. Tournée la boo xamante ne am na njëriñ, am na solo, ndax président non seulement dafa seeti baykat yi, mais baykat yam seeti bokkul ak yenn baykat yi. Baykat yi nga xamante ne ñooy liggéey jiw yi nga xam moom la producteurs yi di jëndaat ci ñoom di ko joxaat jiw yi, ñooñu la doon sargal di leen xoolaat. Ba mais ba ca fond de biir Ndoukoumane loolu la doon def. Man nag tukki bi neex na lool, waaye li ma ci gën a dàqal mooy région kii bi, comment dirais, dëkk Abdoulaye Wilane Douaye.
Kaffrine.
Kaffrine. Lim ko cëral defal ko ay bâtiment administratif neex na ma lool, ndax réseau la boo xam dañ ko président Wade, yàlla na ko yàlla yokk wér, moo ko defal, waaye dafa bëri woon ay mbir, gouverneur bi amul fu mu dëkk ak yooyu, mu jël ay milliards war fa tabax bâtiment administratif. Loolu dafa am solo. Bi mu dikkaatee ba Kaolack mu lancé baat fa deuxième PUDC bi, deuxième phase bi. Loolu am na njëriñ trop, ndax ñoom itam PUDC ku ne xam na ni am na ñu dëkk Kaolack ñu ne ci rajo bi di laaj ay piste rurale ak i forage ak dëkk yu war a taal. Am na sax ku ci confirmé bëkk démb ni seen dëkk yooyu ñu ne Directeur Senelec bi samp na fa juróom-ñaari dëkk. Loolu moo koy indi. Loolu nag am na solo ndax PUDC baykat yi donc tax a jóg waa àll bi. Te kon bu ñu joxee région de Kouman boobu day am njëriñ. Dégg naa nag ku doon wax tamit bëkk démb di laaj balaa def loolu tournée bi na fay producteurs yi seen xaalis. Producteurs yi pour ñu am lebal état du Sénégal, daanaka état bi mooy lebalaat boppam. Ci ni ma ko mën a misaale mooy notification la ñuy jot bu jógee ci ministère de l' agriculture, benn kayit la ñu dem yóbbu ko ci banque crédit CNCA. CNCA liggéey ci ak ñoom, jox leen xaalis ñu dem jënd gerte. Su paree facture bi jaar CNCA, CNCA jël lim am, jël seen bénéfice. Loolu kon nañ ci defe xam-xam. Wasalaam.
Waaw, mu ngoog, joxe na jàngatam. Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko ba tey Pape Lay, ñu wéy ci jotaay wax sa xalaat bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke boobu, xam naa dégg-dégg bi neexul ndax réseau bi moo neexul.
Waaw, mais ñu ngi lay dégg bu baax.
Man daal bu ma siyaar, waaw maa ngi de, waa baax na, bu ma siyaaree sëñ Cheikh Fall Mbawar, sëñ Jëla, sëñ Modou Rokhaya, di ñaanal sama benn xarit boo xam day jaay cuuraay dëkk fii ci Mbàkke boobu, mi ngi lay déglu di kontaan ci yow. Nee na chaque jour si defam lay déglu. Di ñaanal sëñ Mbàkke Sylla ak sëñ Oustaz Alioune Sall ak sëñ Mbàkke Sylla ke Oustaz Alioune. Oustaz Adama. Man Sénégalais dama mënta comprendre seeni mbir. Parce que d'abord xam nga wax tuuma dafa yomb. Xam nga nit ki nekk ci bitim réew di wax ci loo xam ne ñun ñu nekk ci réew mi xamuñu ko, yëguñu ko. Baax na léeg-léeg nga indi ay certification, waaye nangam am na Sénégal, nangam am na Sénégal, te ñu nekk Sénégal yëguñu ko, gisuñu ko. Vraiment loolu vraiment baaxul. Am réew moo leen a abandonné, jël sa nationalité doon américain, ñu ngi nekk ay sénégalais, nga bëgg sa biir nga ne nan taal réew mi.
Xaas, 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 waxal ci sujet yi benn nga bàyyi.
Waaw.
Ki ngay waxal ci sujet yi benn rek nga bàyyi ki ngay.
Benn jour bi may ñëw nag, waaw, benn bi may njëkk a taamu mooy tournée bi président doon def, parce que man damaa dem ca tool ba nga xam ne moom la Serigne Moustapha Sy am, moom doomu sëñ Abdou Aziz Al Amine, dama naa ba ca tool ba. Mais loolu mooy am mbay, loolu mooy suqali sa réew, parce que sëriñ ba boo demee ca tool ba gis lam fa def, vraiment da nga ko nawaat, da nga dolliwaat sa pas-pas yow ñi nga xam ne ñooy mbubboo seen bopp ay mbaykat. Sa benn kàlla gerte envoyé rajo bi sa jur baykat yi, baykat yi, baykat yi, vraiment loolu gënul. Sëñ bi lee mu def, président bu fa demee ba gis ko dina xam ne vraiment kii mi ngi liggéeyal réewam, mi ngi liggéeyal, mi ngi tarbiyee taalibe yi, mi ngi liggéeyal askanam. Parce que ku dem ca tool ba ba gis ko, maa ngi dégg ni nit ñi di diaboliser, takku ñuy masque nangam ak nangam, mais loolu amul. Man ca kër sëñ ba falaa yendu ba président bi ñëw, kenn ku ci ne sëñ bi génne masque jox la, jël alcool jox la. Nit ñi nag moom takkal masque far fos amul. Ginaar bu ñu ko dugal ci biir ngudi li mais sa bopp na féete penku wala féete soow moom kenn sañu ko. Nit ñi ñoo war a xam liy seen njariñ, xam li seen njariñ leen corona.
Ah, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko Pape Lay, 88, allo.
Allo Adama.
Waaw.
Yoon waay.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Man de li ma ci wax du bari, man de benn problème moo ma jaaxal. Xam nga Macky Sall da ngay dégg yenn politiciens yi ak seen représentant ci opposition bi ne Macky Sall fekkeetul dara ci réew mi. Mënatul génn, kenn déglootu ko, ñëwatul génn, nangam nangam. Bon, léegi lu mu bon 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 tey génn na, ñetti nit dong, ñetti nit ñoo ko teewlu foofu, mais ñëpp ñoo ñëpp a affolé, kenn ko yaa ngi wax. Comme kay kenn bëggu, kenn soxlawu, kenn nekku ko jarul wax. Ki nga affaire masque yi, kooku moom Macky Sall moom takk na masque am, ku ko nuyu tontu la jox wala mu jox la kuddu. Ña ca des nag la ñu def moom ñoom la engagé. Nit ñi moom kenn mënu leen a def li ñu fee def, parce que fi nekk nii am na ñoo xam ne boo xam ne feebar bi amut, léwee nañ nangam nangam, loolu ñoom ñoo xam. Mais li wóor te dama ne ñoom politicien bu ñu tiit comme Macky Sall kenn topp kenn bëggu ko, la fa ñëw du mbooloo, nañ jàpp ci loolu rek. Nañ jàpp ci ne Macky Sall kenn soxlaatu ko, dañ ko wàccu, réew mi dañ ko wàccu, léegi nag nañ dem rek. Ndax moom ma ne ma wax seen wax jàpp man ne leen jariñ dara leen dul jariñ. Macky Sall moom lu ñu mën di wax mën di wax, ñu ko bëggoon nañ koy bëgg, ñu ko bañ di ko kon ne bañ rek. Gis nga fi nekk nii mun ñoo wax a wax a wax ba Macky Sall li yéenam du ko àggali ci réew mi. Waxal naa ko benn bi ñaanal am na fi ay ustaas la xaw ma lu wóor lu sawar a fees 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 dañ leen dañ téemale man maa la wax lu àllaaxira lu sawar a fees fees am na ci ustaas dañ leen lakk, man maa la wax lii jërëjëf.
Ah, loolu ñu bàyyi ba ëllëg. Ñuy jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, ñu jël beneen auditeur ci ponk yooyu le bokk na ci wàllu Covid bi, waaye itam wàllu inondation yi ba ci sax reprise activité bi ñu nemmeeku ci langue politique yi. 88 628 98 98.
Noonu dalu lay.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum yaa Oustaz Helmi.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, maa ngi lay ziyaare.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Waaw, waa Médina Park yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu Baye Omar Gueye, directeur Sud FM. Oustaz daal, li ma bëgg wax daal ci chef Oustaz. Gouvernement Sénégal ñi tëjoon bunt bi ñoo ko tijji. Ndax barki démb mooy Njaay ba ma seetaanee président de la République mu dem fee ca mu dem fee de tournée économique, tournée économique lañ ko tuddee xaw ma. Gars yi jël car rapide yi Sénégal yi daal ñun Oustaz Adama. Soo mbokki kaw kaw yi. Nañ yeewu, dañuy bàyyi dañuy dugal ci car, dañuy jox ay xartum ay 2000 francs, 3000. Oustaz Adama, loolu mën dafa réew. Réew fii waxoon naa la fii ne la nit ki xaalis ku ko bëgg da ngay dem liggéeyi. Man président de la République fu ma bàyyee Macky Sall rek mooy ba mu waxee ne bourse familiale yi chaque weer mu may chaque 3 mu may 25 000. Oustaz, nit ki may ko jën wan ko nu ñu gën a nappee moo ko gën. Boo xool tey tour économie, Oustaz Adama, oto bu nekk ñaata gasoil la def, te ñu nekk Mbënd Kër Massar ba léegi ñu ngi ci ndox mi. Bu demee tey diggante Mbos gin gi neew ñu mën a faa jaar, ko am malade du fa mën a jaar. Diggante Maabo Mbirkilaan, diggante Mbirkilaan Wanaar. Tey Oustaz Adama, tey yàlla xam ne tey boo xamoon sa malade tey, sa malade tey barki démb moo Njaay yàggut le dernier bi passé nii am na benn femme Wanaar la ko ambulance bi génnee dem di dogg indi Mbirkilaan ci biir ndox mi la ngiroo. Tey yooyu loolu tey yooyu lañ ko war a wax président mu jëm ko defar. Loolu Oustaz Adama kaayam topp ma jor gàddu xeet yaa xëy di yaa Macky Sall tey nawet bi nga xamante ni tey moo la dem di inauguré ji, yal na yàlla barkeel nawet ba jàmm, ñu muurloo ko ci jàmm ak salaam. Waaye nawet bi tey Oustaz Adama bu baaxee du yàlla la, du Macky Sall la, du dëgg. Ndax moom tey fii la taxaw ne moom tey ndox mi mënu si dara, ndoxu yàlla la. Kon tey nawet bi bu amee tey ñu ñaan yàlla mu rëkk ci moom, du Macky Sall ne yow te suñu ma tabax Oustaz Adama. Xam nga ko lay daanalee.
Waaw, mooy.
Fii bàyyiwuñ daal ñun Sénégal yi. Xartum 2000 wala yi ci métti deux wala 3000 réew mi du mos a avancé.
Waaw, ñu daal di jël beneen auditeur ci ligne bi ba tey, ñëwee ci jotaayu wax sa xalaat bi. Allo. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Maa ngi lay ziar Oustaz Adama.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Fii la Guédiawaye.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Guédiawaye.
Gis nga tournée économique bu président bi dafa avoué, dafa dem France ci kanam Macron mais chantier yi ñu def Sénégal du priorité pour Sénégalais yi, ndax yàgg nañ ko ko wax, gëmul woon loolu, di jël suñu alal di ko ci def, te TER baa ngi ñuy taxaw, BRT bi mu bëgg a tabax fii amul benn sens, ndax BRT bi mën na fee jóge sax du pare yàq circulation bi. Léegi nag ba mu waxee loolu mu ne priorité bi mooy mbay ak napp gi ak sàmm gi, moom lay bëgg a def dabaat. Nit bu nekkee fin de règne mooy jaan dem nga topp si wati siy dóor, te dafa bëgg charmer baykat yi pour mën leen a amaat. Ndax foofu mu demoon di visiter am na ay tool yoo xam ne ay sénégalais lañu comme sëriñ boobu, kooku dafa man boppam dem ci toolu jàmbur yoo xam ne defoo fa dara, kooku defal yëpp ba nga xam ne nawet bi am nañ ci yaakaar nga dem ko. Macky waxul ak Sénégal yi de, étranger international lay waxal, waaye bu doon wax ak Sénégal yi day dem ci tool yi nga xam ne seen loxo jotu seen diggu gannaaw, ñu jubanti leen, luñ manqué mu jox leen ko. Su ko defee ñu xam ne kii kat ñu ngi dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotu seen digg gannaaw. Toolu sëriñ seen loxo jot na seen digg gannaaw, ndax taalibe yaa ngi fi, ñoo leen di bayal, ñoo leen defal lépp, ñàkk ñu dara. Waxuma ko nag pour xas benn sëriñ, ñun sëriñ si man damay dem ci tool yi di bay ci tool yi sëriñ si, mais damaa bëgg mu dem ci askan yi nga xam ne mënuñu seen bopp te yore seeni tool, mu dem visiter ko. Su ko defee mu ne ah tool bii de vraiment kii de bu amoon ay moyens danañ ko jàppale bu baax a baax. Noonu la un président di def. Su ko defee askan bi fi ne dafa xaar ba jaan dem nag mu topp si wati suy dóor. Fii li muy préparé pour ëllëg la, waxul ak Sénégal yi, étranger bi lay waxal. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Ok, loolu mooy njàngatam moom sëñ bi Sylla. Ñu xaarati keneen jël ko ci ligne bi, Pape Lay, allo.
Allo Oustaz Boy Malika, na nga def?
Ñu ngi lay nuyu waa Boy Malika.
Alhamdulilah tabaarikàlla Oustaz. Man de su ma déggee ñu naan tournée économique daal man daf may xaw a jaaxal quoi.
Ndax lan?
Mais lii campagne déguisée la, lii de tournée économique. Tournée économique yi comme ni ko Chérif waxee ci ngoon, noonu la ñuy defee tournée économique. Da ngay def ay visite inopinée ànd ak say experts, yéen ndànk ngeen ànd dem visite ay tool, xool ci région yi tool yi nan la demee, say experts di la wax. Waaw, Di la defal ay analyse, di la décortiquer affaire yi yooyu. Mais tournée boo xam ne bii tu as plus de 50 voitures, ay cortège, nit ñu topp la, ak bon Covid 19 bi nga xam ne contexte bi mu dajal, mu waroon a joxe le bon exemple. Yooyu yëpp boo ko xoolee ba ci biir, dara amu ci. Moo tax bu ma déggee ñu naan opposition bi léegi ñu commencé jóg, mais si opposition bi kay mën nañoo jóg fi mu nekk, parce que comme président léegi lancé na campagne bi kay, léegi dañuy jóg dugg fépp, parce que léegi comme feebar bi moom nu waaye nu gole nu xawma nu waaye xawma boote doomam xawma affaire yooyu. Léegi tekki nañu ñëpp, léegi kenn ku ci nekk foo mën a politique, foo mën a sensibiliser, dama dugg sa koñ nga sensibiliser, wax nit ñi. Mais nag li ma gën a neex actuellement ak li ma seetlu actuellement temps yi ci réseaux sociaux yi ak nit ñi wax, damay xam ni nit ñaa ngi commencé yeewu ndànk-ndànk fi mu toll nii. Parce que dama daan dégg ñu bari di wax ci rajo bi, di wax ay waxam yi ci Macky Sall ci lu baax, mais léegi ñu ngi contredire ak vraiment xam ni kii nekkati li ñu doon séntu ci moom dara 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 def ko quoi. Mais tas na yaakaar naa ba, c'est-à-dire def na, liggéey na moom, mais liggéey na, mais dafa jubalul. Waaw, liggéey na parce que def na lu fi kenn def, dégg naa benn wax, mais dafa jubalul, parce que kii jubal mooy yow lépp loo xam ne lii wax kii nga ko ak sa kii nga ko ak sa da nga koy def. Li nga koy def mooy lan? Dañ lay jébbal ay dossier, épinglé ay directeurs généraux yu dul jeex, ay scandale nga dëgg ci sa tànk ni boo ko war koo leeral, leeraloo ko. Yooyu la ñu bëgg. Loolu la, loolu mooy doxal réew. Loolu moom mooy doxal réew. Nit ñi set, nga xam ni kii jaaru ci yoon, da nga ko jaarale ci yoon, donte yéen a bokk ndey ak baay, nga jaarale ko ci yoon, nga xam ni ëllëg ci biir kenn ku ñëwaat di nga xam ni kii kat comme moo jaaree leen ki mu bokkal ndey ak baay, wala comme moo jaaree ki mu jigéen ñi, ëllëg ci biir keneen ko fi def lu ñu raq si ndig loolu.
Waaw, mu ngoog, loolu di jàngatam moom it mbokk mu woote ca Malika. Keneen ñu jël ko ci ligne bi. Allo.
Adam, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo siyaar waaw.
Dama leen di numm rek, moo xaaral ma woo leen, nuyu leen, jox leen seen wàccuwaay.
Am na solo waaw.
Waaw, nuyu nag sa technicien bi. Adam. Man de jàpp naa njiitu réew mi. Lim def, man suma xel bopp nag mun naa juum. Man de maa ngi koy rafetlu. Dem nemmeeku sàmmkat yi, baykat yi, vraiment ak maas Allah nawet bu jaar yoon bi, vraiment man maa ngi koy rafetlu. Waaw, te aussi di ko félicité, di ko jox wàccuwaayam ci tournée économique bi mu def. Adam, parce que li am solo rek mooy Sénégal. Xam nga Adam, nañ yaar yàlla rek jàmm yàgg fi. Kon Adam, président lu mu war a def lu ne mu ngi koy def. Waaw, am na secteur nag yu manqué yi nga xam ni vraiment yàlla rek moo yor motal, parce que am na ministère Macky Sall yu bari, Adam, tekki wuñu dara, duñu dara. Ñu leen président wax nañ ko def, duñ ko def. Dégg nga, vraiment loolu mooy problème bi. Te moom mu ngi liggéey. Man loolu laa jàpp. Te aussi Adam, li gën a bon mooy ñi nga xam ne dañuy gàddu seen làmmiñ nekk di réseaux sociaux bi, ay njiitu parti ku wax ñu saaga seen morom baay ak seen morom yaay. Adama de, Adam, loolu mooy doxal Sénégal, parce que sunu maam yi ak sunu papa yi, ñu mel ne Serigne Touba, sunu maam yi dañuy def fi ay ñaan, ay ñoom El Hadj Malick, ay ñoom Issa Laye ak ñeneen ak ñeneen, Adam, kilifa diine yi. Vraiment yow munoo mujj juddu Sénégal de defoo fi dara, nga yor sa lamine, nga yor sa parti di saaga, ngay sos di eewaan. De yow Adam, munoo sax jënd moto pompe, Adam, nga joke ko. Adam, loolu man maa ngi koy ñaawlu. El Hadj Malick Ka, président des jeunes éleveurs, de le féliciter.
Di jàngatam, ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko, Pape Lay bi réew mi bitim réew ak ponk yooyu ñu jukki. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng la, mooy nuyu fii ci waa Mbacke.
Adama, ñu ngi lay nuyu waa.
Mooy siyaar la, ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Waaw.
Di nuyu sama mbokk Kayor Kajoor yëpp nag, vraiment di nuyu Oustaz Alioune Sall ak Oustaz Mbacke Sylla. Oustaz, man de ci wàllu tournée économique bi laa bëggoon wax rek, vraiment di féliciter njiitu réew mi ci tournée économique bi, ndax it lu am solo la. Jàpp naa ni bu fekkee état dafa jël ay matériel qu'il faut, mu mel jiw wala engrais, joxe ko ci àll bi, jàpp naa ne bu nawet bi demee ba sori, njiitu réew mi nag ànd ak délégation dem xooli loolu, yaakaar naa loolu dara dikku ci. Vraiment wax dëgg yàlla, li waa ji wax dëgg la, président Macky Sall moom kum neex ak kum naqari, li mu def ci réew mi benn président mosu ko fee. Te loolu ku xool gis, ku làmb daj, ku diglu dégg. Bu loolu jàllee, man li ma ci gën a neex mooy lancé bi mu lancé deuxième phase PUDC bi, ndax man damaa dëkk ci àll bi, dëkk Kajoor, te bari ay dëkk yoo xamante ni toujours dañ may jàmbat aw yoon, di ma jàmbat courant, te programme boobu nekk programme boo xam loolu rek moo ko tax a jóg. Kon ngala maa ngi wax président de la république mu gën a xel Kajoor.
Surtout le département de Tivaouane, dëkk bu mel ni Dalax, dëkk boobu bañ ko sancee ëpp na 100 at ba na gën a mënagul accéder ci courant. Dëkk bu mel ni Kër Jar, Mbamba Taal, Tibaar, Sancuk Tibaar, ceeb, wax dëgg yàlla daal, ba dëkk bu ñuy wax Jokkali Mbaaka nga xamante ne dañuy jël dëkk yëre wër yëpp yóbbul leen courant, te ba nëgë ni buñ ko yóbbul courant. Kon ngal la ñu ngi ñaan président Macky Sall ci yéene bu rafet bi nga xamante ne am na ko ba lancé deuxième phase PUDC bi, plus de centaine de milliards pour injecter ko pour dëkk àll yi am courant. Maa ngi ñaan ñu gën a bare liggéey bi ba dëkk yi nekk foofu yëpp am courant. Jërëjëf Oustaz Adama.
Waaw, Pape Laye mooy doon auditeur bu mujj bi. Waxtu wi daf nañu, xam naa diggati leen daje kàttanu suñu borom ñi yegg ëllëg. Jaajëfal ñu woote ñi dekkoon ci ligne bi, jéggalu ba yeneen jotaay ci wax sa xalaat 22h. Khady Sène ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab, laata boobu seen rubrique Sud Éducation. Jaajëfal bu baax a baax Papa Abdoulaye Dieye moo pare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la am ak man ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñëpp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission wax sa xalaat.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.